Loolu seen diggante.
Waaw Chérif, loolu moom duñ ci am mbetteel ndax tey Ahmed Khalifa Niass dafay wuyoo kilifa diine. Jokkor maajoor jokkor leer bi moom mënta dañ. Parce que saa su ne defoon na ko tam ci famille Tidiane yaa moom dafa mel ni loolu lu koy kii la daal. Dafa am loo xam ne daf ko ci wut wala dafay politique daal. Parce que kenn mënu ko situer ci côté sëriñ, mënuñ ko situer tamit. Dañuy am comparaison boo xam ne dañ koy def ak Sidi Lamine. Nga xam ne dafa amoon taxawaay boo xam ne moom peuple moo ko ñor. Duñ ko gis daal muy am yoo xam ne daf koy def wala mu di ko wax. Te ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay, loolu tam dañ koy remarquer di ko ñaawlu daal. Ci koo xamante ni ku jóg rek jël sa mbalit xëpp ko wala nga am sa ndox mu tilim xëpp ko ko, parce que foog naa Ousmane Sonko citoyen la comme benn Sénégalais boo xam ne ñun ñëpp a yem. Amul tey différente kii ethnie boo xam ne, parce que lii nii ñoom ñu ngi woo guerre civile. Gis nga, musiba kenn du ko woo. Fitna kenn du ko yee. Yàlla rëbb na ku yee fitna, parce que bu ñu demee bëgg a stigmatiser Ousmane Sonko di ko tuddee ay kankurang, loolu dafa ñaaw ci deru Ahmed Khalifa Niass, parce que lu mu gàtt gàtt moom nekkul rivalu Ousmane Sonko, nekkul tamit concurrent politique am. Parce que bu demee ba naan dañu sàcc sama parti, Pastef sama parti la, parce que yooyu yëpp jot na ko fi wax, te foog naa ni fii gisoon lu fii ñor bañ koy macc. Parce que moom kilifa la ci fi ñu ko tegoon, mu amoon dayo boo xam ne amoon na ko, mais waxtu wi dañuy gis ni gëdd boobu ak respect boobu dafa wàcc. Par rapport ak siit yi nga xamante ni tey bu ñu wootee sax même pas loo xam ne c'est pas politique, ci mbirum liggéey administration la ci Walf, da ngay gis taalibe Sidi Lamine dañuy ñëw fees sa dell. Mën nañu wax majorité bi yëpp dañuy ñëw, parce que dañuy gis ni fii télé askan bi la, rajo askan bi, nit ñi dañuy taxaw en tant que nit ki nga xam ne dafa taxaw yemale ñëpp. Bi fi Macky Sall soxlaa dafa taxaw, bi fi Ablaye Wade tax ñëwee dafa taxaw. Comme quelqu'un ki nga xam ne dafa taxawal njabootam, taxawal tam peuple am, noonu lay taxawee. Mais Ahmed Khalifa, ñëpp dañuy ñaawlu kàddu yi nga xam ne day jóge ci gémmiñam à travers plateau yi, parce que maa ngi dégg benn moment mu naan tey bu nit ëmbalee nit war na ko mën a yëgal ki nga xam ne mooy borom kër, soit nga am borom kër, nit ñëw ëmbal la, mu war ngaa mën a ñëw ngénte sa doom, ki nga xam ne moo takk ndaw si yëkkati doom jox la. Nga lislaam dañ ciy soxla li nga xam ne moo rafet. Parce que téere bi, téere Yàlla bi yi nga xam ne dañ ko bind muy alxuraanu karim, amul dara loo xam ne njàngale mu ñaaw la. Kon moom warul à tout moment côté négatif. Xale yi dañuy soxla ku leen jàngal ñu xam diine ci anam bu rafet. Ñu ne lépp loo xam ne dafa ñaaw doomu aadama moo ko moom, mais Yàlla amul lu tilim, amul lu bon. Mais à chaque fois moom dañuy gis ne dafa mel ni koo xam ne juif la wala mu nekk nit koo xam ne doo ko comprendre ci côté xelam. Parce que bu dee intellectuel, jàng na, xam na ci côté alxuraan, xam na ci côté français, mais dafa mel ni kuy tey teylu daal di passer le mauvais message ci jeunesse bi nga xam ne ñoo ngi taxaw ba dem na xale yi léegi nangootuñu ku leen yóbbu ci côté gauche bi. Dañu bëgg rek nga jubal ngeen doxal, mais boo duggee ci côté gauche bi rek da ngay gis côté bi nga xam ne ñoom ci la ñuy bëgg di taxaw di la ko wax wala ñu lay manquer de respect. Parce que fii dañ naan xale yi dañuy saaga de, waaye mag ñiy saaga ñooy jiite xale yi saaga. Parce que mag nag bu demee ba toog ci ay plateau di saaga, yenn yi saaga la. Ngay jël ay ethnie di leen séparer, naan ñii ay joolaa lañ, ñii ay tukuleur lañ, ñii ay séeréer lañ. Sénégal ñun ñëpp a bokk. Te ba ñuy bokkit ñun ñëpp benn la ñu woon, ba ñuy doon ceddo ba ñu doon ay jullit. Tey ñoom Cheikh Omar Foutiyou taxaw ba xeex lislaam bi, ñoom maam Serigne Touba xeex ko, ñoom maam Baye Niass ñëpp xeex ko ba tey ba lislaam taxaw, ñoom maam Limaamu ko ba ñuy xeex, dañuy xeex pour ñëpp nekkoon benn. Bañ na ko ba boo demee tey Cambérène, laay laay la ñëpp di wuyoo pour bëgg lépp doon benn. Tey bu ñu amee noo xam ne taxaw te mënuñ fi def séparation tey kii wala kaa, damay gis tam ci TikTok bi nit ñi def ay affaire ethnie naan pël bi, te tey sëriñu diine yi fi nekk yëpp ñoom ñëpp pël lañu. Muy Sëriñ Touba, muy maam Limaamu, muy keneen ak keneen, ñoom ñëpp maam Alaaji Maalik, ñoom ñëpp ñoo bokk seen menn maam. Kon nañu bàyyi différencier ethnie, différencier tey kilifa diine wala kii wala kaa. Fii kenn gënu fi kenn. Fii ku Yàlla dimbali moo fi nekk, waaye kenn gënu fi kenn. Ku Yàlla dimbali nag nga nekk ci kaw, foog nga ne ñeneen yaa leen gën. Parce que léegi loolu moo nekk ci réseaux sociaux yi, loolu moo nekk ci côté politique bi, ba tax na ku Yàlla dimbali rek jox la loxo nga yëg jóg ca kaw, yaa ngi bëgg a suufeel sa morom wala yaa ngi ko bëgg a manquer de respect wala yaa ngi ko bëgg a toroxal. Te Sénégal waru mën a toogee noonu. Ñi mag nañu yërëm ñi nga xam ne ñooy ndaw, ñi nga xam ne ñooy kilifa nañu dox dofi kilifa, ñu respecté leen. Manque de respect nag bu demee ba dugg rek, yow magum jëmm nga toog fi ay xale saaga la wala ñu wax la naka su du noonu wala ñu teg la sax benn clown boo xam ne Dañ lay teg ci plateau di la bëgg café, di la buñ di la kaañoo comme ni ko xale ya. Loolu dafa ñaaw ci mag, dafa ñaaw tam ci kilifa goo xam ne dafa am ñu topp ci yow bëgg la. Sa maam doon kilifa goo xam ne tey maam Xalifa doon koo xam ne dañuy wax Sénégal rek te duñ ko tudd.
Alors mais souvent da ngay gis ni su waxee comme kàddu yi nga wax noonu par rapport ak boo amee jëkkër ba pare am doom, ki nga xamante ni moom nga amal doom mën na ñëw récupérer doom wala mu génte ko, day wax ni moom fi muy waxee ci kaw sëy.
Dane ci kaw sëy bi mu ëmbal la ci kaw sëy bi.
Effectivement, donc
mën na ñëw réclamer doomam. Bu ko ku góor ki permettre, mën na tey ñëw ngénte doomam ci kaw sëy bopp, récupérer doomam. Par rapport ak fi ñuy déggee ci benn côté bi ci diine.
Voilà, parce que moom day wax xam-xam bi muy waxee dafa xaw a sori par rapport ak fi ñuy déggee.
Waa ci côté waa ci côté benn xam ci benn côté xam-xam dañuy wax ni tey boo amee doom ci kaw sëy, donte keneen moo la ëmbal, l'islam dafay reconnaître doom jooju sa doom la. Yow yaa ko war ngénte.
Waaw.
Moom mooy wax loolu, après retourner wax beneen wax. Moom au fait doo xam moom fu muy tibbee wala fu muy sottee, parce que nit ki ngay comprendre mooy kiy wax de côté positif. Mais day wax de côté positif, demaat la mu waxoon ba jagal ko, mu dellu yàqaat ko. Donc yow dalay mettre en doute, dalay mettre en doute, mooy dalay def ñaari xel: kàddu bii mu waxoon démb ak kàddu mu wax tey, lan moo ci war a nekk dëgg? Parce que boo demee ba taxaw nga ne ki ëmbkat ci kaw sëy, kooku ci boppam doom ba mu jur, donte nag am na ku ko ëmbal, doom bi yow yaa ko moom, yow mi borom. Su ma juumul ne loolu la. Kon am na ci yoo xam ne dafa ñaaw nga naan Ousmane Sonko kankurang la, dafa sàcc sama parti. Fii kenn mënu fee sàcc, parce que boo amee turu parti da ngay dem awale ko ci yoon, dugal ko ci ay kayit, ba tax na kenn amatul droit jël tur boobu pour def ko leen. Boo amee sa turu entreprise ñëw, da ngay dem légaliser ko, am sa NINEA, am sa yépp, yaa ngi dégg, sa registre de commerce. Donc tur boobu yow rek yaa koy conserver. Da ngay protéger sa droit d'auteur. Donc kenn amatul droit ne man kat tur bi maa ko moom, su ma tuddee Aïssatou wala ma tudd Feeling Dakar, keneen amatul droit ñëw ci internet bi naan Feeling Dakar laa tudd, Feeling Dakar TV. Loolu dafa am yoon buñ ko awale. Kon nit bul bañal sa morom mu yëkkati ko, parce que biddéew bu kawe nag sunu borom moo koy maye. Waaye waa ji dina dem, sunu borom ne day dem, nga ne ko doo dem. Yow mi na ci bañ mu dem, yow yaay toll ci suuf, yow yaay toog ci suuf, mais moom day toog ci kaw. Loolu sunu borom dogal na loolu. Te Ousmane Sonko, Yàlla dafa dogal ni mu nekk ku ñëpp bëgg. Mu nekk ku am yar, ku am respect. Mag nag bu amul lu muy bañ, amul lu muy rus, lu mu wax rek foog naa gone dina ko mën a delloo, parce que am na doom yoo xam ne ay morom Ousmane Sonko la. Defoon na ko fi ay temps muy xas maam El Hadj Malick. Am na ci yoo xam ne jotoon na ko ci dégg, ci laa gëjoon dégg sax mu def yu mel nii. Waaye xale yi moom ñu ngoog mu ngoog.
Mais lan moo tax nga jàpp ni lan mooy fondement wu tey mu jóg bëgg a sàndante track ak ki nga xamante mooy Ousmane Sonko? Parce que derrière aussi Ousmane Sonko tamit am na kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci moom.
Waaw, parce que mag mag du tooñ. Nañu bàyyi Ousmane Sonko du seen mbalit. C'est Ousmane Sonko, kenn gënu ko fee bokk ci Sénégal. Carte d'identité sénégalais la yor. Kon ñoom am na ci yoo xam ne dañ ay dóor la, dañu bëgg ay dóor la. Ay dóor màtto, parce que boo nekkee kilifa, yow nekkoo ci benn parti, yoroo parti, kon amoo droit. Tey ñu yor parti di politique, ñoom ñoo am droit di waxante, di defante, ñu xam ne lii politique la. Mais yow da ngay sëgg wala nga siggi. Nit dafay am fooy féete, taxawal, sëggal wala nga siggi, mbaa nga jonkon mbaa nga toog. Yooyu dañ ciy def benn, mais toogoo taxawoo, ni dafa am fooy féete. Ñu xam ne fii nga féete, parce que dañuy bëgg ci benn côté bi féete nii pour ñoom ku ci taxaw wax Ousmane Sonko rek, yow am na bonus boo xam ne wala am na lu ñu la war a fay.
D'accord. Alors ñu jël suñu premier téléspectateur de la soirée. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct sur Feeling Dakar.
Waaw, kii kay, est-ce que duñ ko tuddee Feeling Sénégal sax léegi?
Ah, Feeling Sénégal.
Waaw, loolu la sax, Feeling Sénégal
Feeling Sénégal la.
Mbaa Feeling àddina bi. Yéen da ngeen a war a àddina bi de. Feeling Dakar ndaw na de, Dakar tuuti na trop.
D'accord. D'accord, jërëjëf.
Man daal bu ma ci amoon sañ-sañ dinaa ko tuddee Feeling àddina wala Feeling Sénégal.
Lu leen neex rek.
Yéen lu leen neex rek tuddee leen ko noonu.
Ah, wax dëgg Yàlla, ah. Dafa màgg di maanaam, macha Allah, Yàlla bu leen cee topp.
Jërëjëf, amiin yaa rabbi.
Waaw, man maa ngi ñëw di wax sama xalaat ci thème bi. Waaye nag man damaa yaakaar ne affaire Ahmed Khalifa ngeen di wax xanaa. Ci ngeen di wax noonu.
Waaw, ñu ngi ci, mais boo ci amee xalaat wala loo bëgg a wax rek, mën na ñu ngi lay déglu.
Waaw, man tam maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu ma fi wax lu may xeebe.
Amiin yaa rabbi.
Bismillah.
Gis nga wax. Soxna Aïssatou Serif.
Waaw.
Lii moo waral man may ñaan Yàlla, Yàlla bu ma wax lu may xeebe. Gis nga loolu doon mu kàllaf.
Wax dañ wax bala ngaa wax na nga jël sa làmmiñ bi yëngal ko sa gémmiñ juróom-ñaari yoon. Loolu bañ koy wax du pour caaxaan, duy hasard. Te gis nga mag. Ñun dañoo am lu respect ci moom ak suturaal ko. Waaye rek cër bu ne, cër lu ne dañ koy delloo borom. Te lu dagg lu ne morom lay seet. Gis nga mag bu bañ xale tontu la. Xale boo gis def ko ni sa doom. Jox ko cër, nit ki danga koy jox wàcc waaye mu delloo la ko. Gis nga Ahmed Khalifa wax na fi lu ne fii ci àddina bi, ñëpp di ko dégg. Lu mu wax, lu mu wàccu tey, bu subaa mu lekkaat ko. Façon takkinu jabar ak lii ak leeg Ousmane Sonko. Damaa yaakaar ni si Ahmed Khalifa dafa gëjee am ko dégg bës lay wut. Ousmane Sonko moom li ma la bëgg a wax ni mooy bari ko diwtiir, boo solee seen lu weex na nga ko sori. Boo toogee lu yàgg nag kenn déggu la, boo ko tuddee foog ñu dégg la. Ousmane Sonko lii mu mel nii mo xoolal ku mu naqaree dama nga bind sa lettre Yàlla, waaye bul wax Ousmane Sonko dara.